Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Rahmatullahi wa barakaatu. Yi nuyu mbokki jullit yëpp, nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di bis bi nga xam ne ci lañ baaxoo fàttaliku sëñ Abdullahi Ibnu Xaadimu Rasul, gën koo xam ci sëñ Abdu Borom Dër bi, tolloog 15 fan ci weeru rajab. Mooy bis bi nga xam ne ci la fi jóge woon wuy ji boroomam, ci niñ ko baaxoo defee rek. Booba ba tey saa su agsee, sëñ Cheikh mi mu fi bàyyi woon, moom itam yàlla na ko suñ boroom yokk yërmande, moo ko tàmbali woon. Su agsee mu ànd ko ak njaboot gépp, def ko bisub ñaan, bisub fàttaliku, di jàng alquran ak xasiida, lépp di ko ñaan suñu boroom yokk leeram fam nekk ak mboolem ñam fa nekkal, mboolem jullit ñëpp. Kon loolu moo sabab bis bi. Sëñ Abdoulahi, ni nga ko waxee léegi rek, kenn la ci njabootuk sëriñ bi. Mi ngi feeñ jamono ci Jolof, ca yéen, ci kërug Daaru Rahmaan ga. Bi mu ganee àdduna, sëriñ bi béggoon na ci lool, dafa nekkoon ci xalwatu, waaye mi ngi ko doon yëgle mbokk ya fa nekkoon. Xam ne am na gan guy ñëw, waaye bind na ci aw kayit, joxoon ndigal sëñ Maxtaar Bintaloo na ko bu ñëwee na ko tudd, jox ko ndigalul jottali tur wa. Waaye mu doon koo xam ne ku fesoon la ci njabootuk sëriñ bi, ci taqoo gum taqoo woon ak moom ci njaareem, ndax sëriñ bi moo ko dalal jàng. Bi mu ko dalalee jàng ba noppi, ci la ko yóbbu ci sëñ Daam Abdourahman Lo, nga xam ne foofu la jaarale ña ko magoon. Fa la jaar ba jàng alquranu karim ba mokkal ko. Waaye ba mu mokkale alquran, ci la ñëw njaareem bind kaamil, ci la ko jébbal sëriñ bi. Sëriñ bi boole ko maam Thierno Ibrahim, rakkam ju baax ja, ci la ko jàngal xam-xam. Jàng na ci moom ab diir. Gannaaw bi nag la ñëw amaat ndigal ci sëriñ bi, mu ñëw foofu ci njaareem taqook sëriñ bi. Foofu nag lañ wax ne taqoo na fa ak sëñ bi, taqoo goo xam ne néewaa na ñu gis ku taqoo noonu ak sëñ bi, ndax ci biir keesug sëñ bi la nekkoon. Amoon na fa ab néeg, jataay yu bari moo ko daan am ak sëriñ bi. Te loolu kon bokk na ci jagle yi ko suñu borom defaloon. Tawféex ji nga xam am na ko ci sëriñ bi mooy nekk gi mu nekkoon nag sëriñ bi ci mujjug sëriñ bi, mu taqoog moom ci njaareem. Kon loolu bokk na ci yi gën a fes ci ay jaar-jaaram. Gannaaw sëriñ bi nag ci 1929 ci catli ci la ñëwoon fii sanc fi. Bi mu fi sancee ci sanc bu metti, ndax boobu at yi bëreegul lool ci niñ ko mën a waxe, ndax boobu ci lay nekk ci 19 atam jëm di dugg 20 at. Ci la ñëw fii nag sancoon barab bi. Te bi mu fiy ñëw mel na ni ñim fi fekk tax miinuñ ko woon, xamuñu ko. Loolu kon mel na ni kon te at yi bëriwul, loolu kon mel na ni sanc bu metti lay doon. Ci loolu nag, ci njàmbaar gi ak bëgg lu baax ak góorgóorlu, tax na mu taxawal ko sanc bi, sanc fi taalibe yi, di fi yar, di fi jàngale ab diir, nga xam ni taalibe yu bari fii la leen tarbiya, fii la leen yare, fii la leen defare bañ nekk ay nit yoo xam ne ay murit saadix lañ.
Kon nag barab bii mu doon barab boo xam ne lu bëree bëri defar na ko, def na ko fi. Ndax njëkk muy sanc barab bi, sanc na, jaar na ci barab yu bari. Ndax jaar na ci dëkkub Sëriñ Basiru fi ñuy wax Tiib, jaar na ci yeneeni barab yu bari. Waaye bi mu ñëwee ba fii daal la xam ni fii mooy barabam. Lim daan def li ci ëpp ci ay yëngutoom fii la ko defee. Mu doon foo xam ne la fi gënoon a ràññeeku ci lim fi doon def mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Nga xam ni wet yi yëpp goroon na ko di fi bay. Doon na fi bay mbayum nawet niñ ko xamee rek, ay gerteek dugub ak yu bëree bëri. Waaye na mujj na yemut ci loolu, la fi def mbayum li ñuy wax mbayum noor. Xam ni jamono boobu miinuñ ko woon ci wet yi, ndax fii ku ne xam ne ni joor la. Waaye teewut ci himmaam ak barkeel gu suñ borom barkeel mbiram, tax na lam fi doon jéem lépp suñ borom sottal na ko ba kawe njort lool. Doon na fi bay mboolem meññet yu baree baree bari ci ni ñu koy waxe ba jamono bii sax nit ñi taxul ñu gun ñu àgg foofa fam ci àggoon, fam ci àggoon ci ay meññet ak barab bi nu mu doon dund. Loolu kon mel na ni lu baree bari feeñ na ci, ak njàmbaar feeñ na ci, himma ju yitte ju kawe feeñ na ci, waaye itam suñ borom barkeel na ci mbiram ba loolu it feeñ na ci. Kon daal buñ ko mënee tënk, barab bii daal lu baree bari def na ko fi, lu baree bari feeñ na fi ci bi mu fiy nekk, te loolu mën a tegtale ak njàmbaar lool. Waa niñ ko waxee rek, liggéey ak jaamu Yàlla la fi boole woon. Ni ñu ko waxee woon wàllu liggéey bi, waaye noonu la fi fonk, noonu la fonk woon jaamu Yàlla. Ndax la njëkk rek mooy am njàng la fi njëkk a taxawal. Am na kuñ naan sëñ Cheikh Bousso Fatikan ni sëtu sëñ Afe la, moom sëñ Abdou moo ko indi woon fii, doomi sëñ Afe la, sëñ Abdou moo ko indi woon fii ngir ba doonoon borom xam-xam bu mag. Sëñ Abdou moo ko indi woon fii ngir mu fiy jàngee la. Bi mu fi ñëwee nag ñu bëree bëree bëri ci doomi kilifa yi toppoon nañ ko ñëw doon jàng si ci moom. Ñu bëree bëri ci ñi féete woon ci barab bi it doon nañ jàng ci moom xam-xam, doonoon borom xam-xam bu mag a mag boo xam ne sëñ Mbàkke Bousso moo ko boole woon ak sëñ Abdou. Ndax sëñ Abdou bi mu sañcee barab bi dafa wax sëñ Mbàkke Bousso ni ko dama bëggoon wéttal, dama sanc naa barab waaye dama faa bëgg wéttal. Xamal ko ni ko wéttal melal ko ku mel nangam ak nangam, ku am xam-xam mel nangam mel nangam. Ne ko ku mel noonu laa bëggoon mu ñëw fa di ma wéttali. Ci la ko sëñ Mbàkke Bousso wax na ko nag gis am naa fi koo xam ne da bijjaaw rek laa ko ëppale, waaye ëppale wu ma ko la wan ko ni ko boroom xam-xam la, ku ragal Yàlla la, ndax sëñ ku xam sëñ Mbàkke Bousso na meloon ak fam tolloon, ku melal ci loolu rek kooku la ñuy xool ci moom lépp daje na ca moom. Kon ci loolu nag la leen boole. Sëñ Cheikh moom ci la ñëw fii yor fi daara ju mag di jàngale, boroom xam-xam bu mag a mag. Ñu bëree bëri jàng nañ ci moom. Comme moom moo féete woon njàngaleem xam-xam, waaye am na kaneen ku ñuy wax sëñ Abdou Wahab Amar, moom itam bokkoon ci naari darmanko yi. Moom itam sëñ Abdou moo ko indi woon fii ngir muy jàngale alxuraan. Ñu bëree bëri doon na leen jàngal xam-xam, doon na leen jàngal alxuraan. Kon noonu la ko boole, indiwaat na fi yeneeni jàngalekati alxuraan yoo xam ne ñoom ñëpp dañ doon jàngale alxuraan. Loolu kon dafa boole woon liggéey waaye boole ko ak jaamu Yàlla. Noonu la sonne woon ci njàngalem alxuraan ma ak njàngalem xam-xam ba ñi ngi koy gisee. Bëriwaat na ñoo xam ne ay fii lañ jànge alxuraan ba mokkal ko, bëriwaat na ñoo xam fii lañ jànge xam-xam ba am xam-xam ba doon borom xam-xam yu mag. Te loolu kon ay taxawaayam la kon. Waaw de, loolu de moom Diggante bu rafet la boo xam ne ni leen sëñ bi boole, ndax ñoom ñëpp moo njabootam lañ, waaye da leen a boole, boole leen fuñ yaroo, ndax njabootuk sëñ bi boo xoolee mën nga ne ñaari, mën nga leen a séddale ci ñaari anam: ñi nga xam ne ñoo yaroo ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñi am ñoo yaroo ci sëñ Amsatu Jaxate. Ñu mujj ñi sëñ Amsatu moo leen jàngal alxuraan, ñu njëkk ñi sëñ Daam moo leen jàngal alxuraan. Kon mën nga ni loolu rek ak boole feeñ na fa, ndax boole leen ci yenn barab ñu yaroo fa, jànge fa, loolu tàmbali jaxasoo fa lay tàmbalee. Kon nag loolu ñoo bokk fuñ jànge, ñoo bokk seen waajur wa, waaye ñu niroo lu baree bari loo xam sëñ bi def na ko ci ñoom, jikko ju rafet jaag makaarim axlaax gi yëpp, xam-xam bu sell ba. Waaye itam noonu lañ meloon ñoom ñëpp, ku ci nekk rek, ndax ñoom niñ doon dunde, koo ci xool rek da ngay xool ci sa morom sëñ bi ngay xool ci moom. Te loolu moom koo ci xool rek moom ñi ko magoon da leen a jàppe woon ay magam, ay kilifaam, di xool ci ñoom sëñ bi. Ñi magoon it ay doomi sëriñam la leen jàppe, di xeeñtu ci ñoom loolu. Moo tax xëy na koo ci tànnoon ñoom ñëpp par kenn kenn, da ngay gis ni diggante bu rafet la, diggante boo xam ni mën nañ caa royee lu bari, jànge ci lu bari. Waaw, kon daal mën nañoo wax ne daal ñoom ñëpp ku ci nekk rek sëñ bi nga doon xool ci sa moroom. Moo tax kon lu rafet rek, lu baax rek moo amoon seen diggante. Waaw, mel na loolu leeral naa ko ci njëlbeen gi sax. Bi mu fi jugee rek, sëñ Cheikh mi fi nekkoon nga xam mooy ab taawam moo ko njëkk a woote ca jamono booba rek. Sëñ Abdou mi ngi fi jóge 1960. Bi mu fi jugee rek la ko sëñ Cheikh tàmbali di ko def bisub ñaan. Xëy na da doon màgg di màgg ba agsi fii, waaye bisub ñaan la ko defoon. Bu ñëwee rek mu ànd kook mbokk yëpp, jàng alxuraan, jàng xasiida, def nii. Waaye bu mu demee ba njaboot gi gën a yaatu, la bis bi yaatu ba gën a agsi fii. Kon nag noonu la ko tàmbalee ba ni mu agsee ci sëñ Mouhamadou Habib, moom itam mu gën koo fonk, gën koo yaatal ci nii mu ko waxee rek. Bis bi moom lépp jàng alxuraan la ak xasiida, moom loolu la ci woote. Ñu yendoo ko comme nii nga xam ni ñëpp moo leen jox ndigalul toog fii taxawul ko liggéey bi. Buñ demee ba tàkkusaan, ndax nee na moom lii moo ko ci ñor, njàng alxuraan mi, xasiida mi. Bu demee ba noppi ci liñ ci def rek, moom day daal di ñaan. Loolu lay sàkku ci màggal gi, loolu mooy ak màggalam. Buñ demee ba ñiy jàng alxuraan noppi rek, moom ak màggalam àgg na, day daal di ñaan ba déwén ak jàmm incha allah. Te lépp nag mu ngi koy ñaan mu nekk addiye ci sëñ Abdoulahi ak mboolem ay mbokkam yam fa nekkal ak mboolem njabootam gi fi jiitu, tàmbale ci sëñ Cheikh ak soxna May ak seeni rakk, ñoom ñëpp suñ borom yokk leen yërmande, yokk seeni leer fañ nekk. Kon daal bis bi ci tënk rek noonu la demee, waaye mi ngi ci ñaanal àdduna bépp it, jullit ñëpp, suñ borom yokk leen njéggal, yokk jàmm ci àdduna bi ñëpp rek, fu waay mën a nekk. Waaw, xam naa nag loolu moom du neex a xam ndax bari na lool. Xëy na dañuy xayma rek, ndax li fi nekk ci daara bari na, te am na ci yoo xam ne jiitu lii ñi ngi doon jàng ay kaamil yu baree baree bare. Doonu nit njàng mi daa tàmbalee tey ci bis bi rek, waaye li ko jiitu yu ci baree bari ci ay kaamil am nañ ko. Xëy na buñ demee ba ñëpp indi seeni lim, mën nañ ñoo xam ne àgg na fii, waaye am na ñoo xam ne sax seeni lim sax duñ ko indi, dañuy jàng noonu rek. Waaye da jàpp nañ ni liñ fi jàng ci limi kaamil bari na lool, takku na lool. Ñaan suñ borom nangu lépp rek, te la ko tax a jóg rek mu àggale ko ci ruug sëñ Abdoulahi borom dëkk. Waaw, dëkk bi de niñ ko xamee rek, borom mi ngi ko sanc ngir beru fi liggéey jaamu Yàlla. Loolu la yar ñi fi nekk ñëpp, ndax néewaana nga dégg leen ci ay yëngutu wala nga dégg leen ci yenn yi nga xam ne Baaxoowuñ cee dégg ku nekk ci keppaaru kilifa. Te loolu nag daa doon loo xam ni ki sañcoon dëkk bi loolu moo nekkoon ci loolu. Njaboot gi fi nekkit, biñ fi jugee, ñi ko fi wutu, mu tàmbalee ci sëñ Seex, moom itam ci loolu la nekkoon. Yeesal la fi sëñ Abdou bàyyi woon. Sëñ Mouhamadou Habib moom mi fi nekkit ci lool rek la nekk. Moo taxit dëkk bi moom ci lool rek lañ tënku, muy diglu ndigal, te itam fu ñu leen digale ñu nekk ca, luñ leen tereet ñu bàyyi ci. Ci gàttal daal, loolu daal lañ xam ci dëkk bi ak ñi fi nekk. Waaw, li ñuy tàggatoo de mooy ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ boroom kàttanal ko, dëgëral ko ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko nu kawe njortam. Di ñaanal it sëñ Mouhamadou Habib moom mi fi nekkal sëñ Abdoulaye, moom it suñ boroom sàmm ko ba lim yéene liggéeyal ko fii ci barab bi mu def ci moom itam lu kawe njortam. Di leen sant yéen ñi fi ñëw nii, nga xam ni yéenay ñëw di ko jël si màggal gi, bàyyi seen yitte ngir jottali ko mbokk yi fi teewut, ñu mën a xam li fi xew, mën a ànd ak ñun liggéey bi. Kon loolu it yéen ñi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan ñu teewe ko ay at yu bëree bëri. Ñu sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan ñi fi teew ñëpp it, yitte ju fi waay indi rek suñu boroom nangul ko ko. Di ñaan aajo ju fi nit indi rek, yàlla na ko suñu boroom faj ci barke borom bis bi ki ñuy fàttaliku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.